Yi ñu tënk. Cheikh, xibaar yi ci tënk, ñu tàmbale ko ak recours bi opposition bi dugaloon fële ca Conseil constitutionnel. Tontu nañu leen, nee nañu loi d'interprétation, loi d'amnistie bi dëppoowul ak chartu ndeyu réew mi, muy constitution bi.
Le Conseil constitutionnel wax mu andi ay réaction nag, commencé ko ak waa Takku Wàllu. Ñoom nag ña ngay yuxu ndam ci ab communiqué. Nee nañu Conseil constitutionnel daal, plan bi nga xamee ni moom la régime Pastef bëggoon def, dañu ko déjouer. Ba tax na daal jàpp nañ ni la ñu bëggoon def antuwul. Thierno Alassane Sall moom tamit jàpp ni camouflé le régime bi am ci mbir moomu. Mu wuteeg loolu gis-gis bi nga xamee ni président parti Pastef les Patriotes Ousmane Sonko am na ko ci ab post boo xamee ni def na ko ci Facebook. Nee na Conseil constitutionnel daf leen gën a conforté, maanaam jàppale leen, gën leen dëggal, gën leen dëgëral ci démarche bi nga xamee ne moom la ñu amal ngir rek leeral limite yi nga xamee ni moom moo amoon ci loi d'amnistie bi ñu adopté woon ci mars dernier. Conseil constitutionnel, Ousmane Sonko nag jàpp ni daal benn xeet ci opposition bi daal, ñoom dañoo profité ci mbir yi rek ngir manipuler askan wi. Ba léegi ci xibaar, soxna Naata, génnum àdduna commissaire divisionnaire à la retraite bi di Alioune Ndiaye. Démb la génn àdduna moom ancien porte-parole bu police boobu. Levée du corps bi nag ñu ngi koy amal tey jii ci ngoon su 14 heures jotee fële ca juma bu camp Abdou Diassé lay doon. Ñu yëgal leen tamit conférence sociale sur l'emploi et l'employabilité tey jii lay am, défis et perspectives pour un Sénégal souverain, juste et prospère. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom moo koy présider, soxna Naata.
Bu 8 heures jotee dinañ yaatal xibaar yi ci ñaareelu pàcc bi, focus politique bi muy mbirum Tidiane Thiam ca Côte d'Ivoire. Dinañ ci ànd ak Abdoulaye Diop et puis docteur Mouhamadou Ba, enseignant chercheur faculté sciences politiques ak juridique ak politique bu UCAD. Dinañ ko dalal ci jàngat bi. Théodore Monteil moo nar a nekk suñu gan, ancien député la. Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Ci République démocratique bu Congo, Pafara, Kinshasa ak AFC M23 muy fippu yi, ñoom nee nañu dinañ def ab déclaration conjointe ngir fexe ba ñu wér gànnaay yi.
Loolu la ñu gis ñu xamle ko nag ni ki démb ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fippu yu M23 yi ak présidence congolaise bi. Ñoom jamono ji nee nañ benn communiqué la ñu génne ñoom ñaar ne waxtaan yi am na, te loolu nag ñu génne ko ba mu amee fële ca Doha. Li nu mel nag gis nañ ne ab avancé la bu baax ci ut jàmm foofu ca dëkk ba. Ñu wax ci Bénin, foofu nag bilan bu bees am na fa gannaaw cong bu ñu fa amaloon 17 avril, lu tolloo 54 ci ay militaire faat nañ leen ci lool. Nag mu nekk loo xam ne rëy na lool te tiis ca dëkk boobu nga xam ne am na fa, te ñu jàpp ne groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ñoom daal jàpp ne ñoo def boobu la cong, te bilan bi nag ginoon na rëy li nga xam ne moom la congkat yi waxoon. Ñu daal di dem ci diwaanu États-Unis, président américain Donald Trump nag daan nay dal ci bu baax ci kaw président ukrainien bi Volodymyr Zelensky nag, ndax jàpp ne la mu wax ci wàllu Crimée ba nga xam ne moom la ñu annexé, li nu mel day gën a xam taal bi ci waxtaan bi nga xam ne amoon na ngir ñu dakkal ngànnaay yi. Waaye nag waa Zelensky ñoom la ñu génne moo nekk atum 2018, administration Trump la mu génne woon wax ko gannaaw bu Russie daal di jëloon daa teg loxo Crimée lañ ko indilaat, maanaam zaaru vaar la. Ñu dem ca Gaza, président palestinien bi di Mahmoud Abbas moom nag daan nay woote Hamas ñu daal di bàyyi otage yu mujj yi foofu ca Gaza gannaaw bombardement israélien yi nga xam ne am na mu def 36 ci ay nit ñàkk seen bakkan. Sukuri daat koy wax ay nit ñoo xam ne dañoo lakk ba ñuul ñu teg leen foofu, ñenn ñi nga xam ne jël leen laxas leen sànni leen ci mbedd mi. Jeexalee ko ca Vatican, dëju pape bi nga xam ne moo nekk Pape François dinañ ko amal niki samedi bi, waaye dañu mën a jàpp fii ba vendredi dinañ ko bàyyi foofu nga xam ne fa lañ ko teg ci place bu basilique bu Saint-Pierre. Bu ko defee junni junni nit daal di ñëw nag daal di koy xool ñaanal ko bu mujj. Loolu la waa Vatican daal di génn. Samedi bi la ñuy amal dëj bi, soxna Naata.
Jërëjëf Pafara, ñi ngi ci xibaaru biti réew yi. Ñu jàll tout de suite ci la météo du jour.